Azoura Fall dafa saaga Barthélémy Dias, tëkku ko. Lii lu mu doon? Azoura Fall lan la naral Barthélémy Dias? Dafa nar a dal ci kawam wala lan la ko naral? Kon nañ déglu Azoura Fall te ñëwaat. Azoura Fall daal li mu wax Barthélémy Dias jaaxal na ci ginnaaw bi nga xamee ne waxoon na fi Barthélémy Dias baayam ak golo gi nga xamante ni moom lañ desee woon ñoo nuroo ak tey jii li nga xam ne moom la ko waxaan muy lu doy waar. Abonné, like, partagé, ñu digtal la Azoura Fall te ñëwaat.
Grand ba koy jàppee frère, parce que Ousmane Sonko xamoon na lépp, parce que waxoon ko lépp Barthélémy Dias. Dafa amoon archive Barthélémy Dias, amoon li nga xam ne maanaam mooy biographie Barthélémy Dias, parce que xam na léegi Barth, ñun xam nañ sa politique bi ngay def yëpp, maanaam li taxoon nga koy def yëpp, xam ne que bi ma toogee dégg ne Barthélémy Dias mu ngi pavé armée bi, dama ne baax na, waaye nag da nga am lu umpale. Xam nga ne armée bi boo fa duggee rek yaa ngi laal xolu Sénégalais yu bari, ndax maanaam faatu dafa gaaw. Ndax man mi doo am naa ko mbokk, keneen am na fa mbokk, yow am nga fa xarit, ki am na fi kii, am na fi kii. Sénégalais yëpp koo gis am na fa ay mbokk, ñu ngi ko denc armée yoo xam ne noo xaar ma jël une partie wala 2 kilomètres de pavage yóbbu ko si armée yi pour que ñu ne Barthélémy Dias dafa am xol. Barthélémy Dias mënoo gën a am xol, gën a am xol, gën a am yërmande, ba gën a am yërmande, ba gën a am Ousmane Sonko yërmande, parce que alxuraanu karim bi. Waaye foog mu bëggoon yóbbu ko bi, parce que ñun xamoon nañ lépp. Ousmane Sonko, il a raison, bàyyi leen ko, bés dina ñëw. Boobu man je me rappelle très bien, bés dina ñëw, lépp dina leer. Ousmane Sonko waxoon, il avait dit ça. Kon Ousmane Sonko du sa morom, du sa nawle, du Sonko Sonko suñu mbedd bi. Ousmane Sonko mu génn rek def tagaw def fi Rome, Ousmane Sonko mu génn rek def benn chemise am, Ousmane Sonko mu génn rek def benn jàllabeem, Ousmane Sonko mu génn rek def benn près du corps, Ousmane Sonko mu génn sol ko si. Barthélémy Dias, dinaa la wax ñaari mbir: doo yàpp, doo jën, doo géej, doo yëg, doo tuur fa. Ousmane Sonko fi muy féexloo fa yëfee kulandeer rakk rakkaat. Ousmane Sonko du sa morom, rakk rakkaatam laa la wax de, jarbaatu Ousmane Sonko sax du sa morom. Asuma laa nag ñun ñi nga xam ne maanaam dañ ko bëgg topp ko, ñun duñ sa morom. Kon tey da ngaa war a régler, te yow su ma la ko waxee rek war nga kaa gëm. Yaa ngi rappelé mooy yi ma lay wax nii, Ousmane Sonko suma doomu ndey, suma doomu ndey Ousmane Sonko, bés bu ko Macky Sall tëjee dinañ tëj ci kaso bi, dañ laa tëj ci kaso bi. Tàppeen nga, su ma la tàppee da nga tàppeen nga, man xam naa ba xam ne lu tàppeen nga. Bu daan convoqué 7 heures du matin ngay woo Ousmane Sonko, 7 heures du matin, waa suma doomu ndey foo nekk, waa suma doomu ndey foo nekk. Fàttewuñ loolu de. Campagne 2022, micro boo jël balaa ngaa tàmbali, suma doomu ndey Ousmane Sonko moom mu yónni. Kon bàyyi di Sonko Sonko lu Sonko, il est unique, benn la ci Sénégal, dootu amati. Barke alxuraanu karim. Daa nga xamal ñaar nag ñu jëlaa di wax naan jollo ko di nga la ko tukulóor ne yaa joodee di nga joodo. Yow xam nga li ma lay wax, xam nga lii, xam nga lii, mun na ma wàcc sa Tuubaa di nga noppi. Ñu ngi sa petit kafaar yi ngay yónni nag ñuy génn di wax. Man je réponds pas les cafards, man damay répondre un être humain, un homme instruit, un homme qui a des valeurs, moom lay répondre. Su ma nekkoon may président xool sax du ma répondre. Yi nga kafaar yi ngay yónni si plateau yi ak journaliste yi ngay yónni si plateau yi, xam nga très l'autre fois Ousmane Sonko wax na ko, président Ousmane Sonko tey wax na ko, ne leen buñ tëjee seen làmmiñ yi, yéen da ngeen génne si plateau yi. Dem de yàgg na leen woo débat d'idées en 2017 ba léegi nangu leen ko répondre. Bu ngeen noppi te seen xol dina dagg, ndax vous êtes des rancuniers, seen xol yi amul foi. Loolu leen Ousmane Sonko gënee, ndax foi ngeen amul. Ousmane Sonko dafa am foi, am gëm-gëm, am iman, am iman. Iman boobu noonu moo koy may limam ba pare am ñaari waajur, fonk loolu waajuram, te man xam naa ci dara. Kon nag di nga noppi, ndax boo yi ngay yónni ñu génn lu leen neex, ñu ne waaw di ay xawma lan. Man de kenn musuma vaar man ci luy jëmal Sénégal kan njëriñu Sénégal, ndax bu dee bëgg Sénégal maa gën a bëgg Sénégal. Kon nan la ngeen toog te.
May ki nga xam ne maanaam mooy son excellence jàmm, may ki nga xam ne mooy président Sonko jàmm, di ngeen ko may jàmm nag fa force nag, par A ou par B. Xam nga ngeen ko may jàmm, ngeen di gis saa yu xëyee def lu baax, di defar tali yi, nawet baa ngi ñëw, te di ñaan nag zéro inondation, te di ñaan nag suñu mbokku baykat yi, ndax ruur nañ ba pare, seen semence bi ñu ngi koy préparé, mu ngi dem. Dans 2 semaines semence bi dem, dans 2 semaines engrais bi dem, dans 2 semaines jox seen urée, dans 2 semaines jox seen gerte, dans 2 semaines Yàlla tab, Yàlla jiit wàccee xéewalam tab. Te gis ngeen Dakar avant décembre ba léegi Dakar mu ngi sedd. Barke alxuraan kër du ngeen di jollakoo nag. Kon ku gën a tudd si parti Pastef du leen répondre, waaye nag dootu leen may lu ngeen wax ba ngeen toog ci tal di ko dugg tal di ko wax. Xam nga fa lay tëjee? Suma doomu ndey Ousmane Sonko, suma doomu ndey Ousmane Sonko, foofu lay tëjee. Biñ demee Eñam bi Ousmane Sonko taxawee, man maa ngi taxaw si ginnaaw oto bi, yow yaa ngi taxaw, man yow Ousmane Sonko si ginnaaw oto bi. Yaa ngi doon xaar Ousmane Sonko njëkk a wàcce, nga wàcc oto bi ndax tappet, ndax ñoom xam nañ ñoom du ma waxantu man te du ma fen. Bi Ousmane Sonko wàccee nga wàcc, Ousmane Sonko wàccee tax oto bi da nga wàcc, lu tax ñu ko wàcce? Kon tappet nga, amoo fit. Ñun ay booy Ndakaaru lañu, ay booy nangam lañu, du lu wax loolu. Ñun ay booy Saalum Saalum lañu, te su ma la waxee man booy Saalum Saalum laa, war nga ko gëm.
Ginnaaw buñ leen digtalee li nga xam ne moom la Azoura Fall wax, Azoura Fall kan lay bàyyi? Ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, ndax heure bu Barthélémy Dias génnee tudd ki nga xam ne mooy Azoura Fall, dafa mel ne Azoura Fall day gën di continuer di dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag nekk na koo xam ne faalewut ki nga xam ne mooy Azoura Fall, mais Azoura Fall mën na nga ni nii day attaqué ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Mu nekk loo xamante ni nii nag lu doy waar la. Kii di Azoura Fall nu mu mën a attaqué ki nga xamante ne nii mooy Barthélémy Dias, mu nekk lu doy waar. Azoura Fall nag mooy nekk koo xamante ne nii moom dafa yaakaar ni moom moo gën a sañ ci Ousmane Sonko, wala lépp loo xamante ni nii daal Ousmane Sonko mi ngi dal ci kawam, dafa war a dal ci kaw ki nga xam ne mooy Azoura Fall pare doog a egg ci ki nga xam ne mooy Assour, ki nga xam mooy Ousmane Sonko, ba day continuer di protéger ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ba nëga ni yaakaar na ni moo war a dox ci diggante Barthélémy Dias ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Mu nekk nag lu doy waar, mais Azoura Fall dafa war a def nànk, ndax moom lañ jàppee ki dàq saaga ci jamonoy Ousmane Sonko, ndax moo njëkk taxaw saaga ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président tous les Sénégalais. Kooku Azoura Fall moo ko saaga, te ba nëga ni mi ngi taxawaale ci biir Ndakaaru Njaay, dara jàpp ko. Te kooku nag buñ ko jàppoon rek dañuy mën a am chance jàpp képp koo xam ne da ngay wax lu ñaaw ki nga xam ne moo di président. Mais ginnaaw bi boobu ba léegi mi ngi fi di def lu ko neex, gën a jege ki nga xam mooy premier ministre. Loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey moo dal ki nga xam ne mooy Azoura Fall. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Patriote yi nag duñ ko mas a nangu, ak ñi nga xam ne nekkuñu APR ak di waa APR yi ñoom duñ ko mas a nangu. Ñoom foofu lañ sukkandiku nag di dal ci kaw Ousmane Sonko. Chaque jour ñu koy dal di ko dóor loo xamante ne ni moom Ousmane Sonko bu ko déggee bëgg a xaru. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partage, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.